Bu loolu weesoo nag, dem nañu wuyu ci jàmm ni ma ko waxoon Sénégalais yi, ñibbisi ci jàmm, fanaan suñu kër ci jàmm. Ndax nag nee naa leen dossier bii du ngeen ci mës a dégg tëj nañ ci Ousmane Sonko de, du ngeen ko mës a dégg. Du ngeen mës a dégg dossier bi tere na Ousmane Sonko nekk président de la République, incha Allah. Te lu ma leen mës a wax gis ngeen ko. Ba ñu demee wuyu ji, doyen des juges ñetti laaj la ma laaj, ñett. Wax ji bëri na, ku nekk di inventé lu ne bind nañ ko, waaye ñetti laaj la ma laaj. Gis nga interview bi su audition bi su guddee maa ko guddal. Audition bi mënoon na durer 15 minutes. Audition bi mënoon na durer 15 minutes. Ndax doyen des juges ñetti question la ma laaj. Substitut procureur ne dafa am ay laajam, ma ne ko duma tontu say laaj, ndax parquet boo xam ne ci complot la dëkk duma ko tontu. Te dinaa la wax fan ngeen complot yi, naa la ci jox ay preuve. Mu lem ay bagaasam toog ca la ca pare. Kon interview bi mënoon na yem foofu, audience bi mënoon na yem foofu. Man maa ko yokk, maa ko guddal, parce que it li ma waroon wax il fallait ñu bind ko ci dossier bi. Lan laa wax doyen des juges? Te dinaa tëjee nag ay laajam. Li ma ko wax mooy dossier bii lañ ma ciy jiiñ dara amu ci, ay kàcc neen la. Te yow doyen des juges, yow bi ma inculpé, boo amee ay preuve teg ko ci table bi. Parce que xam nga ak droit boo mën a jël, muy droit canonique, li ñuy wax droit wu diine, diine chrétienne comme diine jullit, muy sax suñu aada ñun, muy droit bi ñu yor, kii ñu ki tuumal mooy andi preuve, waaye di ko ñu tiimal mooy andi preuve. Su ma duggoon ci bureau mu andi ay preuve teg ne ma lii de wane ne da ngaa def liñ la tuumal, kon wax ji jeex na bu yàgg. Waaye amul benn preuve, benn benn preuve boo xam ne doyen des juges génne na ko wala procureur ne liñ la tuumal lii la, amut. Du benn preuve, du lu ñuy xool, du lu ñuy dégg, du lu ñu bind. Zéro preuve, un dossier vide. Bu amee preuve na ko génne. Amul benn preuve lu dul déclaration plaignante bi, génnewul preuve. Naa ci dellu si nag, benn preuve génnewu ko. Ma ne ko nag bu ngeen amee ay preuve, ana preuve yi? Parce que loolu day tax mbir mi gaaw. Dañu naan wàcc daanoo ci gën a gaaw. Man de su ma jiiñee nit dara, bu ñu nee këtt ne jonn, ma génne samay preuve teg. Ma ne ko nag comme amu leen benn preuve, dossier bi 2021, 8 mars 2021 biñ may inculpé, la ma bindoon ci dossier bi mooy li ñu wax yépp weddi naa ko, xaw ma sax lu niroog loolu. Li ñu wax yépp weddi naa ko, xaw ma lu niroog loolu. Waaye yow ma ci loolu de, ma ne ko en plus de ça nag, dossier bi ab complot la, te complot bi ji ci nekk diw ak diw ak diw ak diw la. Kon dossier bi ñaari branche yooyu la. Dama bëgg Sénégal yi déglu ma bu baax. Dama di kuñ doon jiiñ ba far tey man maa wëlbatiku di jiiñaate. Li ñuy wax l'arroseur arrosé. Man lañ doon jiiñ ba far man tey man maa wëlbatiku di leen jiiñ. Waaye Sénégal yi laa bëgg ñu déglu li may wax nii. Man mi ñu jiiñ, ñoom andiwuñu benn firnde, benn preuve ci liñ ma jiiñ. Man mi leen jiiñ dama andi ay preuve teg ko ci table bi. Lan laa leen jiiñ? Dama leen jiiñ ne complot la boo xam ne ñoom ñoo ko organisé. Su ma nee ñoom nag, dinaa lim ay nit fii yoo xam ne ñoom ñëpp seen loxo dafa takk répp ci complot bi. Nee naa leen complot bi Serigne Bassirou Gueye, ancien procureur de la République, mi ngi ci. Daanaka moo ci ëpp sax ay agissement. Ki ko jàppale dëgg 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 ci li mu doon def mooy commandant Abdou Mbeng. Tey defe naa colonel la, waaye jamono jooju commandant la woon. Ka ca tegu te loxoom takk rip ci complot bi mooy général Moussa Fall.
Nga xam ne tey moom la ñu dénk lépp luy gendarmerie. Moo tax mbir mi jaral ko lu ne. Fi mu ne nii, gendarme yi ne woon ci bàmmeel sax génne nañ leen, soxla leen tenue. Moussa Fall. Gabi Sow, maître, fàtte naa tur bi waaye Gabi lañ koy woowee, moom mooy juróomeel bi bokk. Ñu teg ci maître Dior Diagne bi nga xam ne ci lañ ma wax soxna la ci Antoine Diome. Bu leen fàtte ni Antoine Diome it lu ne mu ngi koy daj ci mbir mi. Bañ na ba moo dem jël ay waa BIP ne mooy aar ndaw sax di ko rawale. Tey ma nga Saly, gannaaw suba ma nga Dakar, gannaaw suba ma nga fële. Ñu teg ci Mamadou Mamour Diallo mi nga xam ne loxoom takk na ci rib. Waaye ñooñ ñëpp boo leen dajalee nag, seen digganteeg Macky Sall mi ne ci gannaaw, lu juge war a mën a lu ñëtu la te teg ko. Fi ma teg nag li ma wax mooy Yàlla dafa def ñoom bi ñu commencé ba léegi lu ñu nas rek Yàlla génne loo xam ne foogewuñ ko. Déjà ci dossier bi rek ak niñ ko traité, am na élément yu bari yoo xam ne nekk na ci déjà, naa ci dellu si. Waaye Yàlla dafa def bi coow li amee, gendarmerie nationale ci njiitalu général Jean-Baptiste Tine, comme coow li dafa bëri woon ba gendarmerie nationale jaxasoo ci, mu am coow ci biir gendarme yi. Général Jean-Baptiste Tine bi nga xam ne moo ne woon haut commandant de la gendarmerie et directeur de la justice militaire, dafa santoon ñu def benn enquête interne pour leeral mbir mi. Bi ñu paree enquête interne boobu, dafa yéet dafa dem jox rapport bi Macky Sall. Dégg naa bi mu ko joxee, Macky Sall daf ko ne: "J'espère que c'est la seule copie de ce rapport." Moo wax leen ni rapport boobu moo tax ñu dàq général Tine, andi général Moussa Fall, ndax fi mu bëggoon rapport bi dem, fi ko Macky bëggoon a yóbbu, général Tine qui est un soldat digne dafa def liggéeyam correctement. Rapport bi dafa joxe benn procès verbal numéro 063/4/HC/CAB du 14 avril 2021, affaire capitaine Touré, feuillet 1 à 18. Ñaar ñi def enquête bi, colonel Omar Diouf la ak colonel Crépin Arsène Sambou. Rapport boobu versé nañ ko ci dossier bi avec accusé de réception. Xam naa fooguñu woon ni yor nañu rapport boobu, waaye fii Sénégal la tudd te patriotes yi ñi ngi fépp, seen tappale yi ñu nekk du mucc. Ni mu amee woon ci certificat médical bi ñu doon nëpp nëppal, noonu la amee ci rapport bi, noonu la amee ci yeneen ak yeneen. Rapport bi lan la wax ci responsabilité Serigne Bassirou Gueye? Mooy Serigne Bassirou Gueye, bi mbir mi amee, moom yitteem yépp mooy woon nañu fexe ba jàpp Ousmane Sonko ci saa si. Moo tax ma ne Sénégalais yéen réglé ngeen dossier bi. Ba ñu bëggee def li ñuy def mars 2021, askan wi yépp taxaw ne du fi am. Boobu la dossier bi jeexee, parce que buñ ma tegoon loxo mars 2021, te tey jii ñuy toog ni di wax, du ma fi nekk. Maa nga fële Rëbës, ñu jël seen temps ne dañuy def seen instruction. Parce que Serigne Bassirou Gueye, li mu waxoon commandant Mbengue, daf ko ne: "Je sais qu'il est trop fier, dina ñëw, waaye bu egsee rek téye leen ko en garde à vue, après déféré ko, ñu door ko mandat de dépôt." Loolu moo ne woon plan bi. Te bu ñu fexoon ba làq ma nag, du ma mën a taxaw fii di wax la ñu liggéey yépp pour leeral Sénégalais du am. Kon foofu la ñu lajjee. Kon moom dafa li tubaab naan obsédé, dafa amoon yitte bu rëy a rëy ci nu muy def ba teg Ousmane loxo ci nu mu gën a gaawee. Moo tax dafa mujj di parax paraxe, jàpp enquêteurs yi di leen def pression. Bi capitaine Touré pare rapport am, dégg naa rek ñu naan capitaine Touré moom la àndal ak yu demee noonu. Wallaahi ak ajuma bi ñu ne capitaine Touré, benn yoon laa ko mës a gis, mooy bi mu ñëwee jox ma sama convocation. Benn yoon laa ko mës a gis ci àdduna, xamuma ko, Xamaanuma ko, jëflantewuma ak moom, du démb du tey jii. Sénégal nag, ku am ngor am dignité rek ñu ne dafa am lu ne ci suuf, waaye su doon loolu, xam ngeen ni nguur lay àndal, kon li ko dal yëpp du ko dal. Nañu waxante dëgg. Mu def pression enquêteurs yi ne leen gaaw leen pare dossier bi. Bi ñu defee PV bi, PV d'enquête, yónnee ko ko. Lii mi ngi ci rapport gendarmerie bi ma wax de. Moom moo delloo rapport bi capitaine Mbeng, commandant Mbeng, ne ko changel rapport bi. Mu ne ko changel rapport bi ci ban anam? Ñaar anam, benn ñaari anam yu garaaw a garaaw a garaaw. Bu ci njëkk mooy partie rapport yépp, partie rapport initial bi nga xam ne yépp c'était à décharge pour man. Ci PV gendarmerie moom la ñu def nii, souligner ko en jaune ba pare ne partie retranchée dans le PV modifié du 9 2 2011 et ayant fuité. Mooy partie PV bi nekk ci dossier bi nga xam ne Bassirou Gueye moom la dugal ci dossier bi. Fi nga xam ne enquêteurs yi, commandant capitaine Touré ak capitaine Diouk, fi ñu bind ne am na loo xam ne mënul ànd ak dossier siif, ndax ku ñuy siif, yow yaay organiser siif bi, programmer ko, xool état bi ka nga nekkaloon ci biir, nga ne ko génnal, yow yaa ko ne génnal, kenn newul ne génnal. Loolu tey na xel, xel mënul nangu ni nit mun nañ ko siif ci anam gi. Ñaareel bi, ku ne man dañ maa yónnee SMS boo xam ne mun na compromettre waa ji, ñu ne la ana SMS bi, nga ne leen effacé naa ko. Preuve boo xam ne mun na dugal nit, ñu yónnee la ko, nga ne effacé naa ko. Ñetteel bi, ñi mu àndaloon ñu d'accord ni ñoom.